Thème njiital opposition ci Sénégal. Bu ñu demee ba ñu doon xëccoo premier dem bay xëccoo deuxième, ku ci nekk ci ñoom war ngaa mën a xool nag sa bopp. Aw askan la ñuy xaar ci opposant tigi mooy mu dëkkee taxaw tem ci seen yitte. Te sax bala nga ne naam ne fa, opposant bu fi taxaw jox dënnam Macky Sall amu fi. Kon bu ñu fi xëccoo chef de l'opposition, ñi naan Abdoulaye Wade la ndax moo ëpp ay député ca Assemblée nationale, ña ca des naan Idrissa Seck la ndax moo toppoon ca Macky Sall ca wotey njiitu réew mi ñu génn. Ak lu ci mën a am, ñoom ñaar ñëpp ku ci ne xam nga xel ne boo wéetee ak sa ngegenaay ca la ngay nas ak la ngay nocci, la ca doon sa njëriñ moo ëpp fuuf la ca doon njëriñul askan wi. Du lu ñu mën a kitaabu nag, waaye ñoom ñaar ñooñu ku ne leen jàkk ci sa rétroviseur xam ne lu ne tëgg nañ ko fi ci wàllu politique. Ci fàttali protocole bi ñu fi njëkk a dégg te duñu ko gaaw a fàtte muy Rëbës ba mel ni làmb ji fi amoon daaw, te waykat bi ne verdict bi la ñuy xaar ba tey. Na leen wóor ñoom ñaar ñooñu ne la woon wonni na politique léegi dafa soppeeku. Ña ci daan nelaw, ña yeewu ñoo daanu ci seen kaw, ñëpp fa fi yeewu. Réew mi di Sénégal dong ngay gis ñi ëpp ci opposition di laxasaka làqar ci nu ñuy dàqe ay wotey local ba bañ a sàmmonte ak tërëliinu wote yi ci Sénégal. Koo ci waxal muy taafantaloo mbas mi, te ñi fare ci nguur gi fu ñu waxee ni app bi ñu ko jàpp lañ ko bëgg a amal mooy seen yéene, ba ci président de la République ci bataaxal ba mu yónnee woon ca dialogue ba. Laaj bi di ndax li jàmm la ci opposition bi? Naam, jàmm la ci li ëpp ci ñoom, ndax ñu bari ci ñoom local yi duñu candidat fenn, jarul ñuy lim, waaye ku xool opposant yi nekk ca dialogue ba xam ni xëccoowuñu fenn, seen njëriñal bopp rek. Bu doon nag ay wotey présidentiel ba tey réew mi tàkk na bu ñu naree changé app bi. Réew mi ñaanuñu Yàlla mu tàbbi ci gute, waaye université yi ñu ubbi muy Ndar di Bambey di Ndakaaru ñooy Sénégal. Bu ci càggante amee, mbas mi mën naa fekki. Te bu université yi ubbee ca dëgg-dëgg, Grand Théâtre war naa mën a ubbi ay buntam, artistes yi dellu ca seen liggéey. Feebar bi ci ñëpp la metti, waaye rawatina nag ci ñoom ak jaaykat ya nekkoon ca Sandaga. Ñu nekk ci xeex mbas mi ak di xool nu ñuy suqalee nit ñi ak seen wàllu koom, ñu jële leen fa yóbbu leen ca àll ba. Ngay xëy ba jant bi so te doo soqeku. Jële fi Sandaga, ana lu fi jar yàkkamti? Bàyyi leen fa woon ñuy fortaat ci jamono bu naqari bii, dara gënu ko woon. Waaye fekk ay borom kër fu ñu def ay 40 at Yàlla nga jëlee leen fa naan da ngay defar, la nga yàq moo ëpp fuuf la ngay defar. Wasalaam, ba beneen conférence.
RFM.